Baab kon at-tawxiid wa maa yukaffiru min az-zunub. Ñu war a tàmbale tey ci xadiisu Ubaada ibni Saamit radiyallahu anhu. Qaala al-muallif rahimahullah: an Ubaadata bni Saamit radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man shahida an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxun minh, wal jannata haqqun wan naara haqq, adxalahu Allahu aljannata ala ma kaana alayhi min al amal, ala ma kaana min al amal, aw ala ma kaana alayhi min al amal. Axrajahu. Kon Cheikh rahimahullah rotal na ba léegi hada al xadis bu mag bu bëree ay fawaid lool, di ci tettaloo ngëneel bi nga xamante ne tawxiid amee na ko. Qaala shaarixu waffaqahu llah wa xafidah: Ubaadatu bnu Saamit huwa Ubaada Ibnu Saamit Ibnu Qays al Ansaari al Xazraji, axadu nuqaba, badriyun mashhuur, tuwuffiya sanata 34 wa lahu 72 sana. Kon Ubaada saxaabi bu màgg la, bokkoon kenn ci kilifa saxaaba yi, ku njoxoon cër lool, di jël ci moom ay gisinam. Mu nekkoon tamit ku teewee xare Badr. Mu ngi faatu atum 34 gannaaw gàddaay Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu tolloon ci ay at 72. Mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man shahida an laa ilaha illa Allah. Qaala shahida an laa ilaha illa Allah, seede na baat bi laa ilaha illa Allah, bi maana takallama bi hadihi alkalima aarifan li maanaaha, aamilan bi muqtadaaha zahiran wa batinan. Alshahaada, seede baat bi bokkut ak lan wax baat bi. Waaw, farq diggante lan seede ak lan ak wax baat bi. Li ci am njëriñ, hadi kalima, njëriñ bi mu am wala bokk liñ ci sàkku, nekkut wax ko, déedéet, nekkut wax ko, waaye seede la, seede, shahada. Seede buñ ko waxee, li ci gën am solo ci seede mooy lan? Mooy seede da nga ciy fekk benn mbir, daanaka loolu moo ëmb seede. Mooy lan? Mooy al ilm, xam-xam. Mën ngaa seede loo xamul. Misaal, bu dara xewoon tey jii tey ci biir jàkk ji, ñu soxla ku ko seede, est-ce que dinañ jëli ñu nekk fële ci tali ba? Ku ñuy seet ki nga xamante ne moom lan xam na, fekkee na, xam na mbir mi, seede na mbir mi, bi maanaam xam na mbir mais ko xamut kooku lan, kooku mënta seede, kooku mënta seede. Kon la budd ci lan shahada, la budd am ilm. Biduni ilm loolu kenn du ko tuddee shahada. Takallama bi hadihi alkalima, moo tax mu ne aarifan lan, li si jiitu mooy lan? Aarifan lan li maanaaha, xam-xam forcé mu ñëw. Looloo tax li jiitu ci shurut baat bi mooy lan? Al ilm, xam-xam. Waaw, bu ñu waxee xam-xam charte la ci baat bi, mooy bu nekkee ki koy wax xamut, baat bi du ko jëriñ. Loolu tax yonent wax alayhi salaatu wasalaam: man maata wa huwa ya'lamu, wa huwa ya'lamu, man maata wa huwa ya'lamu Annahu la ilaha illa Allah daxala aljanna. Xam-xam. Takallama bi hadihi alkalima aarifan li maanaha. Waaye al ilm faqat la yakfi, al ilm biduni amal yanfa? La yanfa. Kon la budda an yakuna aamilan bi muqtadaha zahiran wa batinan. Mënta ñàkk mu jëfe nag baat bi lu muy waral ci moom, ci biiram ak bitem. Baat bi lu muy waral mooy lan? Nafyu lan? Istihqaq al ibada an kulli ma siwa Allah wa isbaatu wa'dillahi jalla wa ala. Shahida an la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ma'bud bi haqq illa Allah. Loolu romb nañ ko ay yoon yoon ci risala thalathatul usul. Wahdahu xaal muakkidun lil isbat, la sharika la ta'kidun lin nafyi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wahdahu dafay ñëw di lan? Di feddali lan? Al isbaat. Lu muy feddali? Ban isbaat? Illa Allah, illa Allah. La sharika la dafay ñëw di feddali illa Allah ci baat bi. Ba shiq athani, ñaareelu xaaj bi. Wahdahu la sharika la ta'kidun lin nafyi, dafay ñëw di feddali lan? Lan? Ban nafyi? Ban nafyi? La ilaha. La ilaha. Wahdahu dafay ñëw di feddali lan? Illa Allah. La sharika la di dëgëral, di feddali lan? La ilaha. Kon man shahida an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mu tolloog lan? Ifraadullahi jalla wa ala bil ibada. Jeex na. Waaw. Wa anna Muhammadan rasulullah. Waaw. Benn ponk la, comme niñ ko rombee woon ci arkaanu islam al xamsa. Benn ponk la bu am ñaari wet. Wa anna Muhammadan, wa anna Muhammad bi maana lan? Shahida anna Muhammadan. Shahida anna Muhammadan ba léegi. Abduhu, mamlukuhu wa abiduhu. Muhammad lan? Abduhu, maanaam jaamam la, jaamam la. Waaw. Moomeelam la, aabiduhu, aji jaamu Yàlla la moom ci boppam. Wa rasuluhu, mursiluhu bi shariatihi. Ku ñu yónni la moom Yàlla, ku ñu yónni la moom yonent bi, ku ñu yónni la lan? Bi sharia, ci benn sharia. Wa anna Isa, ba léegi bi maanaam wa shahida anna Isa ibna Maryam. Mu seede ba léegi ni Isa doomu Maryam. Moom it lan la? Abdullahi wa rasuluhu. Jaamu Yàlla la, tamit yonent Yàlla la. Comme yonent Yàlla Muhammad nu mu nekkee lan? Jaamu Yàlla, yonent Yàlla. Xilaafan lima ya'taqiduhu an-nasara annahu Allah aw ibnu Allah aw thalithu thalatha. Loolu wuute ci an-nasara, chrétien, li ñuy wax ci Isa. Ngir al yahud wa nasara yépp du ñoo ëppal ci yoon, juif ak chrétien yépp du ñoo ëppal ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñii du ñoo ëppal ci tagg ko, ñii ëppal ci xas ko. Waaw. Ñii du ñoo xulu ci lan? Ci zam al yahud wa nasara du ñoo xulu, du ñoo ëppal ci mat, ci tagg ko. Al yahud, juif, dañoo ëppal ci yonent Yàlla Isa ci xas ko, ba ñu ne doomu lan la? Ibnu zina, doomu njaalo. Waaw. Ñële moom ci beneen wet bi dañoo ëppal, ëppal ba jox ko wàccuwaay boo xamante ne du wàccuwaay. Moo tax ñu def ko moom Yàlla wala doomu Yàlla, wala moom ak Yàlla ak yaayam ak Yàlla, ñoom ñëpp ay Yàlla lañ. Kon ku seede lii, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Isa wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuxun minhu. Wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam. Hada alxadis baati laysa ala zahirihi, kenn du ko firee lan ci nu mu feeñee ci kaw, déedéet, ngir Isa nekkul kalima. Yonent Yàlla Isa du kalima, du baat, nit la, nit la woon, nit la woon buy dem di dikk, di lekk, di naan, ñu koy gis. Waaw. Wa kalimatuhu ay annahu xalaqahu bi kalima. Isa dañ koo sàkk ci kalima, ci benn baat. Ban baat? Wa hiya qawluhu lan? Kun. Ci baat ko Yàlla sàkk. Nekkul moom baat la, kenn nekkul moom kalimatuhu, nekkul moom baat la, déedéet, waaye ci baat la ko Yàlla sàkk. Kun fa kaan, mu daal di nekk. Baat boobu alqaaha ila Maryam, ay arsala biha Jibril ilayha fa nafaxa fiha min ruuxihi almaxluqa bi idnillah. Alqaaha ila Maryam bi maana wajjahaha ila Maryam, yónnee na baat boobu Jibril alayhi salaam, mu daal di ëf ci moom bakken bu ñu sàkk, bu ñu bind, bi idnillah, ci ndigalu Yàlla azza wa jalla. Wa ruuxun minhu, ruux ay anna Isa alayhi salaam ruuxun min al arwaax allati xalaqaha Allahu taala. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam bakken la boo xamante ne Yàlla da koo sàkk comme nu mu sàkkee yeneen bakken yi, comme nu mu sàkkee yeneen bakken yi. Waaw, du Yàlla, du doomu Yàlla, nekkut Yàlla, du doomu Yàlla. Waaw. Minhu ay minhu xalqan wa ijaadan, ka qawli wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Minhu ay bu bàyyee ko moom Isa ku bàyyeekoo ci Yàlla la, xalqan, ci bind bi ko Yàlla bind, wa ijaadan, ak amal bi ko Yàlla amal. Waaw, nekkut lan moom, nekkut benn juz ci Yàlla, déedéet. Waaw, ngir mbir yi nga xamante ne duñ koy sëf Yàlla, Yàlla da koy sëf ci boppam, loolu dafa bëri ay xaaj. Waaw, benn mu nekk mbir, benn mu nekk mbir moo xamante ne moom jëmm la bu taxaw, jëmm la boo xamante ne moom bu fi nekk, bu taxawal boppam. Loolu bu ko Yàlla sësee ci boppam, dafay dellu ci lan? Ci sës wala boog ci delloo bi ñuy delloo lan? Ki ñu bind ci ki ko bind. Comme Yàlla wax: wa ardullahi, suufu Yàlla, wa ardullahi wasia, suufu Yàlla. Waaw, loolu lan la? Sës bi Yàlla di sës lan? Ku ñu bind ci Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko bind. Wala mu nekk ba léegi lan? Melokaan bu bàyyeekoo ba léegi ci benn jëmm bu Yàlla bind, comme fii. Waaw, melokaan bu bàyyeekoo ci jëmm, loolu tamit dafay dellu ci sëf ki la sëf la Yàlla bind, féetale ko boppam, waaye ngir wane lan? Teddaange ak daraja mbir moomu leen, comme fii wa ruuxun minhu. Wala mu nekk la Yàlla di sëf boppam, mu nekk lan? Benn melokaan ci ay melokaan. Waaw, loolu di dugg ba léegi ci ban bunt? Ci buntu lan? Sëf lan? Melokaan ci kuñ koy melale. Waaw, kuñ koy melale. Waaw, comme waxub Yàlla masalan. Waaw, wax Yàlla bu sësee wax masalan ci moom, loolu lu muy firi mooy melo bu ñu sës ci ki ko melowoo. Maanaam wax melokaan la ci melokaanu Borom bi azza wa jalla. Wal jannata xaq wan naar xaq. Aljanna xaqun dëgg la, wan naar xaqun dëgg la. Mu ne ay shahida anna aljannata wan naar allatayni axbara Allahu anhuma fi kitaabi saabitataani la shakka fihima. Aljanna dëgg la, safara dëgg la. Ñaari aljanna ak safara boobu Yàlla xibaare ci téeréem bi, Ñoom ñaar lan ñu sax lañ. Nekkut lan, nekkut comme ni ko yenn kuréel yi di wax ni Yàlla sàkk gu ko, bés pénc la koy sàkk. Déedéet, lu ñu sàkk la lan jamono jii lu sax la. Aljanna jamono jii lu am la, lu nekk la ba pare, lu sax la, bi maanaam lu sax la, lu nekk la ba pare. Wa safara tamit kazalik lan, lu nekk la, lu sax la ba pare. Waaw, yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla rañaanee, fan la koy, maanaam lan la nettali ci rañaanam boobu? Dugg na fan? Dugg na aljanna. Yàlla wan na ko aljanna, mu daal di koy gis, mu nettali lam fa gis, lu sax la, lu am la. Dugg na safara, Yàlla dugal ko safara, wan ko safara, mu daal di gis la fa nekk ci ay xeetu mbugal, ñoo nettali ko. Lu sax la jamono bi, sikk sàkk nekku ci. Kon mu ne ku seede seede yëpp, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naar haqq, adxalahu llahu aljannata ala ma kaana min al amal. Waaw, mooy lañ soxla ci fadlu lan at tawxid. Kooku adxalahu llahu aljanna, ay jawaabu shart alsaabiq fi qawli man shahida. Waaw, ala ma kaana alayhi min al amal yaxtamil maanayayn, mooy kooku Yàlla dana ko dugal aljanna ak moom lu mënti nekkee ci ay jëf, ak lu mënti nekkee ci ay jëf dana dugg aljanna. Yan jëf? Mën na dellu ci ñaari mbir. Imma adxalahu llahu jannata ala ma kaana, adxalahu llahu janna wa in kaana muqassiran wa lahu dunub, li anna al muwahhid la budda lahu min duxul janna. Yàlla dana ko dugal aljanna donte moom ku gàttañ lu la, waaye tamit ñeel na ko, am na tamit lan ay bàkkaar, ngir ka nekk ci tawxiid moom mënta ñàkk mu daal di dugg aljanna. Athani adxalahu llahu aljanna wa takunu manzilatuhu fiha ala xasabi amalihi. Dana ko dugal aljanna moom borom bi azza wa jal, dana nekk nag lan wàccuwaayam foofule kem lu tolloog lan ay jëfam. Waaw, ci loolu la yenn ci borom di wax ni la yonent bi wax adxalahu llahu jannata ala ma kaana alayhi min al amal, amma mu nekk lan idxaal fi lxaal, idxaal fi lxaal wala idxaal fi lmaal. Idxaal fi lxaal mooy koo xamante ne moom kamula tawxiidu, nekkul woon ku doon def ay bàkkaar yu mag, waaye tamit nekkul woon ku doon xuus ci ay saxaa'ir, ci ay bàkkaar yu ndaw. Waaw, amma idxaal fil maal mooy ak donte dafa deewaale ay bàkkaar yu mag yu mu tuubul, yu mu tuubul la ñuy wax de, donte deewaale ak ay bàkkaar yoo xamante ne yu mag yu ñu tuubul, waaye mujjantee la moom lan fan la aljanna, sikki sàkk nekku ci. Waaw, axrajaahu ay rawa hada alxadis kan albuxaari wa Muslim fi saxiixihima alladayni huma asaxu alkutub ba'da alquran. Axrajaahu bi maanaam génne na xadis bi albuxaari wa Muslim seen ñaari téere, seen ñaari téere. Mu ne almaana alijmaali lilxadis anna rasul sallallahu alayhi wa sallam yuxbiruna mubayinan lana fadla altawxid wa sharafahu anna man nataqa bilshahaadatayni caarifan li macnaaha caamilan bimuqtadaaha zahiran wa batinan wa tajannaba alifraat waltafrit fi xaqi nabiyin alkarimayni Isa wa Muhammadin alayhima assalaam, alayhima alsalaatu wassalaam, fa aqarra lahuma birrisala wa ubudiyatihima lillah wa annahu laysa lahuma shay'un min xasaa'is arrububiya wa ayqana biljannati wannaar wa anna maalahu ila aljanna wa intadara minhu lan maasi duna shirk. Qaala cheikh, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare, daf ñoo xibaare fii di leeral ngëneel bu nekk ci tawxiid ak teddaange bi ci nekk, ni képp ku tudd, képp ku baatal, ku tudd ñaari baatu seede yi ñu waxoon sànq, ñaari baatu seede yi, fekk nag moom mu nekk ku xam lan maanaa baat yi muy wax, mu jëfee tamit seede yooyu le lu muy waral ci moom ci biir ak biti, mu daldi moytandiku lan ëppal ak gàttañlu ci àqu ñaari yonent yi tedd yi, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu saxale leen ñoom ñaar ni Yàlla moo leen yónni, ni ñoom it lan ay jaamu Yàlla lañ, ni ñoom ñaar ñooñu laysa lahuma shay min xasaais rububiya, amuñu lenn ci lan, ci yelleef, ci jagoo bi njagoo rububiya. Waaw, ci wàccee taw, ci wërsëg, ci dundal, ci rey, jagoowuñ ci loolu dara. Mu am kóolute tamit ni lan, ni aljanna ak safara, mu am kóolute ci aljanna ak safara, ni Yàlla da leen bind comme ni ko waxoon sànq, lu sax la, sikki sàkk nekkul ci loolu. Mujjanteel kooku du fenn du dul aljanna, donte bàyyeekoo na ci moom ay bakkaar yu mag yoo xamante ni wëliis yeggut ci shirk, yeggul ci bokkaal. Munasabatu alxadis lil baab anna fihi bayaanan li fadli tawxid wa annahu sababun li duxuli aljanna wa takfiri zunub. Dëppoo ak lënkaloo bu nekk ci xadis bi, bi maanaam lan moo tax alxadis bi ñu daal ko indi ci bunt bi, ni xadis bi daf cee nekk leeral ngëneel bu nekk ci tawxid, ni sabab la lan buy dugal boromam aljanna ak bu koy faral ay bàkkaar. Waaw, waaye mi fadaili tawxid bëri na lool, waaye bokk na ci li ci gën a màgg lii. Waaw, nga ak tawxid ba li ci jiitu, ba bokk na ci luy gën a wane teddaange bi moom mooy moo tax borom azza wa jal mu bind la. Waaw, moo tax Yàlla binduñu, bind gi bind doomu aadama. Bokk na ci ay fadailam ba léegi nii, laa yaqbalu llahu ay amalin, ay amalin illa bihi. Yàlla du nangu benn jëf ci jëf yi jaam yi di jëf lu dul dafa fekk ni jëf jooju lakalal mooy tawxid. Sababun, sabab la ba léegi, tawxid tamit sababun, sabab la ba léegi lan, li takthir al xasanaat, li takthir al xasanaat, ngir borom nekk kuy bëri ay jëf. Bi maanaam doomu aadama tawxiidam nu muy gën a yokkoo, muy gën a lan jëf amal. Tawxiid nu muy gën a yokkoo, muy gën a jëf. Maanaam tawxiid da koy wuññil ay jëf, comme nu Yàlla wax: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi sama. Masal kalima tayyiba, bi maanaam kalima la ilaha illa Allah foofu, ka shajaratin tayyibatin asluha thabit. Yàlla dafa misaale lan, dafa misaal lan kalima la ilaha illa Allah ci shajara, ci garab, garab boo xamante ne asluha thabit, ana reeni lu dugg ci biir suuf la sax, garab bi dafa sax, wa faruha fi sama, banqaas yëkkatiku ci kaw asamaan. Lan la ca la teg? Tuuti ukulaha kulla xiin, maanaam garab boobu tuuti ukulaha kulla xiin, maanaam meññeent yi muy joxe, meññeent yi muy génnee waxtu bu nekk la. Wa kazalika tamit shajaratu tawxid bu demee ba nekk lan lu sax ci xol doomu aadama, moom it jaam boobu tamit lan amaluhu lan ay jëfam yu baax tamit lan fi kulli xiin, ci bépp waxtu. Bokk na ci ngëneel ba at tawxid sababun lan li tumanina, moom dong moo mën may lan jaam bi lan dal, dal. Waaw, lu gën a màgg luy jox doomu aadama bi lan dalub xol, dalub xol mooy tawxid. Waaw, raax mu nekk noppalu, du tiit, du jàkk, mu ngi dox. La mbir yi jaxasoo jaxasoo yépp, la nit ñi jaxasoo jaxasoo yépp, moom dox bi muy dox, dox bu jub lay nekk. Waaw, waaw, bi maanaam yoonam moom du ko wàcc. Waaw, waaw, la nit ñi jaxasoo jaxasoo nag la. Waaw. Bokk na ba léegi ni fadail yi nekk ci tawxid, waxoon nañu sax, mooy takfir lan az-zunub. Ni sababun ba léegi comme ni ñu rombee sànq lil amn wal ihtida, comme ay bi ñu jàngoon sànq, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Qala ma yustafaadu min alxadis, li fi jiitu fadlu tawxid wa anna Allaha yukaffiru bihi lan az-zunub, loolu waadix. Saatu Fadlillahi wa ihsaanihi subhanahu wa taala, yaatug ngëneelub Yàlla ak lan? Ak rafetalam ñeel jaam. Wujub tajannubul ifraat wa tafrit fi xaqi al anbiyaai wa salihin. War bi mu war nit ki daal di moytu ëppal ak gàtteñlu ci àqu yonent yi ak nit ñu baax ñi. Waaw, yonent Yàlla bi kenn du ëppal ci moom comme nit ñi ëppalee ci moom. Moo tax Yàlla binduñu, déedéet, loolu ëppal la. Moo tax Yàlla binduñu, déedéet, Yàlla binduñu ngir yonent bi, déedéet. Waaw, Yàlla ci leeram la jël bind ko. Waaw, ak yeneen xeetu ëppal, ak yeneen xeetu ëppal yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy wax ci àqu yonent bi, te loolu yonent bi yelloowul lu mel noonu. Waaw, xam na kumpa, xam na lu nekk fi lawxul mahfuuz, nanga, déedéet, xam la, déedéet, loolu yëpp ëppal la. Ak gàttañ ñu tamit ci àqam, gàttañ ñu ci àqam tamit bi maanaam ñàkk koo wàccee wàccuwaayam tamit moo yóbbee tamit nit ñi jamono ji ba ñenn ñi ngay dégg ñuy lan, ñuy gam-gamle diggante seen sëriñ yi ak yonent bi, iyaadan billah. Waaw, lu am la. Waaw, ñuy gam-gamle diggante seen sëriñ yi ak yonent bi, kan mu ëpp ngëneel. Waaw, ba ngay dégg léeg-léeg ñii ñi di wax yonent bi raw na ko fii, raw na ko fële. Waaw, yonent bi raw na ko fii, raw na ko fële. Waaw, ngir yonent bi bi mu jekkoo ay noonam da doon rey ay noonam, moom bi mu jekkoo ay noonam da leen ba kuf. Waaw, kuf, kuf, loolu kufr, loolu weddi Yàlla la. Waaw, di gam-gam la diggante yonent bi ak seen nit. Noonu tamit la xadis bi ñëwee di tere lan? Ëppal ci yonent Yàlla Isa, kama fa comme an nasara nañ ko waxee, wax ni doomu Yàlla la. Waaw, doomu Yàlla la wala moom mbokk Yàlla la. Loolu mu ne fala nashhadu fadlahum, ba ci nit ñu baax ñi, wa salihin tamit kazalik, ba nit ñu baax ñi tamit, waaw, nit ñu baax ñi du ñoom ngëneel, as-saxaaba ak lan ñu ñëw seen gannaaw, al qurun al mufaddala, ulama yi, borom xam-xam yi, du ñoom ngëneel. Waaw, mais seen ngëneel ba léegi, maanaam seen ngëneel ba léegi nit ki lan waru cee lan, warul ëppal seen ngëneel, waaye tamit waru leen lan wàccee fu dul seen wàccuwaay. Bokk na ci ëppal ci nit ñu baax ñi, as-salihin, jàpp ni nit am na nit boo xamante ne lépp la du juum, am nit boo xamante ne du juum, te loolu la nit ñi, loolu lépp ci nit ñi jamono bi gëm ci seen kilifa yi, du juum, déedéet. Loolu benn jëmm dong la ko Yàlla may. Waaw, du juum ci diine. Loolu ci benn jëmm dong lañ koy fas, moo yonent bi alayhi salaam. Keneen ku dul moom, boobu garanti amu ko. Waaw, keneen ku dul moom boobu garanti amu ko. Dana ñëw ci kanam al xadis Ibnu Abbas, ci kanam fi Ibnu Abbas bi muy wuute ak ñooy, mu ne aqulu lahum qaala Rasulullah wa taqulu qaala Abu Bakr wa Omar. Waaw, ma leen di wax yonent bi, ngeen wax Abu Bakr ak Omar. Def na tuuti ay xeer bàyyi ko asamaan ñoo dal seen kaw. Waaw, naka laa ne wax yonent bi wax na, nga may wax diw wax na, diw mi wax na. Waaw, loolu dafa bëri jamono ji. Waaw, day wax nit ñi yonent bi wax na, mooy la diw wax na. Waaw, diw moomu ndax dañ ko yónni ci ñun? Maanaam diw moomu, est-ce que kooku Yàlla da koo yónni ci ñun? Est-ce que kooku yonent la? Est-ce que kooku turam dafa ñëw ci Alxuraan ba Yàlla ne topp leen ko? Turam jàngal Alxuraan doo gis fa benn tur sëriñ ne Yàlla topp leen, amul, amul. Fan lañ Yàlla wax topp leen ñii, topp leen fan? Fan? Amut. Yàlla lu ñu wax mooy topp leen gan, topp leen yonent bi, topp leen yonent yi, topp leen yonent bi. Loolu moo fees dell ci Alxuraan. Waaw. Wala naxlu fihim fa nasrifa lahum shay'an min al ibada. Duñ ëppal nag ci ñoom, ci yonent yi wala ci nit ñu baax ñi, ba jagleen leen lenn ci jaam, kama yafalu lan ba'dul juhal wa dullal, comme nu ngi koy defee ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñu réer lañ, ñu ñàkk xamal, ñu sànku lañ. Waaw, raadiyan anna aqidat at-tawxid tuxaalifu lan jamii al milal lan al kufriya min al yahudi wal nasara wal wasaniya wal dahriyin.
Pas-pasu tawxiid dafay ñëw di wuuteeg mbooleem yoon yi nga xamante ne kéeféer, mbooleem yoon yi nga xamante ne kéeféer. Waaw, moo xam yoonu yahudi yi la, juif yi, moo xam yoonu chrétien yi la, moo xam ñiy jaamu xërëm, moo xam di ñi nga xamante ne dañuy wax ni Yàlla amut, aduna bi kese la, du ñuy dund, faj suñu ay soxla, bu ñu jeexee lan, bu ñu fi jógee lan, jeex na. Waaw, ni affaire bi fii rek la. Waaw. Anna usaat al muwaxidin laa yuxalladuuna fi nnaar. Ñu ci jànge tamit lan ni defkat bàkkaar yi mag min ahli tawxid, ci waa tawxid, ñooñu duñu sax lan biir safara mukk. Waaw, waaw. Loolu tax ni ñu ko, loolu tax comme ni ñu ko xamee ñëpp ci shafaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ni gannaaw bi ko Yàlla di lan jox ndigal ngir mu shafaa, dana rambu benn yoon, ñëwaat laajaat Yàlla, Yàlla joxaat ko izn, mu dem rambuwaat ñaari yoon, ñëwaat laajaat Yàlla izn, Yàlla joxaat ko izn, mu rambuwaat ñetti yoon, ba ñeenteelu yoon ñu ne ko déedéet, ngir ña fa des mooy ñoo xamante ne xabasahum lan, xabasahum alquran. Ni alquran ñooñu léegi mënatu ñoo génn, ngir alquran moo leen fa téye. Naka leen fa alquran téye? Alquran da leen fa, man alquran da leen fa téye ngir lan? Ngir alquran dafa atte ni lan, ni mushrik du génn safara. Waaw, bokkaalkat yi dong ñoo fay des. Waaw, kese ñoo fay des. Amma doomu aadama moom, amma al muwahhid moom, xatman dafay dugg aljanna. Waaw, moo tax loolu lu muy wane ba léegi, maanaam nit ki, maanaam nit ba bi maanaam nit ki mu am yitte, ihtimaam bu mat sëkk lan ci tawxiid, ci moom awalan, waaye tamit ci ñeneen ñi. Waaw, ngir dana ñëw ci kanam, ngir doomu aadama boo góorgóorloo ci benn doomu aadama ba mu bàyyi shirk, xalaas, kooku yaa ngi, kooku mucc na. Waaw, kooku mucc na, kooku donte mu ngi fanaan ci baar yi, amul iskaal. Waaw, kooku donte xoolal mu ngi fanaan ci baar yi, di yeewu ci mbedd yi, di màndi, amul iskaal, alhamdulillah. Waaw, alhamdulillah. Kooku lan la, kooku lan la, kooku lan nga, kooku réussir nga ci moom, réussir nga ci moom de, amul échec de. Waaw, kooku am nga réussite ci moom. Waaw, donte ke, waaw, donte mu ngi dese bagage yooyu, am nga réussite ci moom. Waaye bu nit ñi góorgóorloo comme ni ñu waxee, nit ñi dem jàkk, julli, makaarimul axlaaq, wax, ànd ak loolu, soxla bu ñu dem ci xubur yi. Ay jikko yi baax na, macha Allah, dimbalante, xol bu rafet, xol bu rafet, xol bu rafet, xol bu rafet mooy nga bàyyi shirk. Xol bu rafet mooy borom bàyyi shirk. Waaw, makaarimul axlaaq, ak ku dëkkandoo, ak nit ñi, rajo yi, télé yi, ak ana àqu Yàlla. Xaa duñ ko wax. Saa soo ñëwee ak non, ak ku dëkkandoo, ak ku jëkkër ak jabar, ak. Waaw, xanaa léegi, àq bi gën a mag nag, xanaa moom boobu bokkul. La moo tax nit ñi koy wax? Ay, noo di jot. Wa lahuma fi xadiisi Itbaan, fa inna Allah xarrama ala nnaar man qaala laa ilaha illa Allah yabtaxi bi dalika lan wajha Allah. Itbaan mu ne huwa Itbaan ibn Malik ibn Amr al-Ajlaan al-Ansaari min bani Salim ibn Awf, saxaabiyun mashhuur, maata fi xilaafati Muawiya. Wa lahuma bi maana rawaa ba léegi xadis bi al-Buxaari wa Muslim, seen ñaari téere. Waaw, bi kaamilihi nag, ci nu mu gën a mate. Wa hada tarafun minhu, maanaam lii benn dogit rek ci xadis bi. Waaw, ngir lan? Alxadis bi kaamilihi moo Itbaan ibn Malik dafa demoon ba bët yi neexatul, mënatul gis bu baax. Mu daldi sàkku ci yonent bi ngir yonent bi daldi ñëw ci biir këram, julli fa. Mu daldi jàpp lan béréb boobu lan masjid ci biir këram bi, maanaam béréb bi nga xamante ne moom lay def julli waay, fa lay julli. Bi mu woowee yonent bi, yonent bi ñëw ànd ak Abu Bakr ak Omar. Bi yonent bi duggee rek mu ne ko: "Fan nga bëgg ma julli?" Mu daal di koy joxoñ benn koñ ci julli. Waaw.
Yonent bi daal di julli ñaar rakk, jiite leen foofu ñaar rakk. Gannaaw loolu ñu tege leen foofu lekk, ñuy lekk. Waa gox bi, biñ yëgee yonent bi mu ngi foofu rek, ñëpp daal di màbb. Waaw, ñëpp daal di ñëw, mbooloo mi daal daje. Waaw, léegi ba mbooloo mi dajee, ñu nekk di lekk, kenn ci saxaaba yi mu ne, am ku mu laaj, mu ne: "Ayna Malik Ibnu Duxshum?" Keneen ki mu ne ko: "Déedéet, bàyyi kooku, hada munafiq, naafiq la." Xoolal, mu ne ko: "Bàyyil kooku, naafiq la." Bu mu waxee loolu rek, yonent bi lan? Yonent bi arrêté ko. Waaw, yonent bi mu ne ko: "Bul wax loolu, ni Yàlla ni kooku dafay wax laa ilaha illa Allah, ni inna Allah xarama ala naar man qaala laa ilaha illa Allah yabtaghi bi dalika wajha Allah." Waaw, moo tax xaj boobu tamit bëri na ay mbir yi nga xamante dañ ko ciy jàngee. Waaw, mooy nit ki bu nekkee duñ koo xamee, nit ki bu nekkee de mbaax lañ ko xamee, waroo nangu keneen di wax ci gannaawam moom fu mu nekk. Déedéet. Waaw, lii lañ ko xamee, mbaax lii lañ ko xamee, lii lañ xam ci moom. Waaw, foo toog digg ñuy wax ci moom lu safaanoo ak nit ñi liñ ko xamee, lan kooku défendre. Loolu tax yonent bi défendre na, défendre ba défendre sax ay bàyyi ma, waaw, ay gëléem. Waaw, défendre na, défendre ba défendre sax ay gëléem ci ñu waxal leen loo xamante ne lan loolu du seen jikko. Waaw. Mu ne inna Allah xarama ala naar. Mu ne xarama ala naar, ay at-tahrim bi maana al mana, mana an naar an tamassahu, yabtagi bi dalik wajha Allah, ay muxlisan min qalbihi, wa maata ala dalik, wa lam yaqulha lan nifaqan. Yàlla xaraamal na ci safara, maanaam tere na safara di lan, di laal lan, jëmm jooju. Fii tamit at tahrim bi, xaraamal bi Yàlla xaraamal safara fii, imma mu nekk lan, tahrim lan, tahrim duxul, imma mu nekk tahrim duxul wala mu nekk tahrim xuluud. Waaw, comme ni ñu koy waxoon sànq, maanaam am na melokaan yoo xamante ne al muwahhid bu ko melowee lan la, tahrim lan la lay am? Duxul, maanaam du dugg. Waaw, du dugg. Waaw, maata dee na ci tawxiid, nekkul woon ci ay kabair, nekkul woon tamit ci ay saxaar yu mu doon xuus dem. Tahrim duxul bi maanaam kooku dañoo xaraamal ci moom lan, an yadxula naar, mu daal di dugg leen safara. Waaw, am na nag tahrim lan xuluud. Waaw, benn mu nekk tahrim, comme ni ñu ko waxee, tahrim duxul, xaraamal na ci moom du fa dugg mukk abadan, wala mu nekk tahrim xuluud, xaraamal na ci moom mu sax fa, waaye mën na fa dugg bu deewaale ak ay kabair te borom bi azza wa jal yu mu tuubul, te Yàlla azza wa jal jéggalu ko ko, bi maanaam jàppee na ko. Yabtagi bi dalika wajha Allah, ay qaala laa ilaha illa Allah, bi maanaam muxlisan min qalbi, muxlisan min qalbi, wa maata ala dalik, mu nekk lan, lu sell ci xolam, mu dal tamit faat tamit ci loolu. Hada al xadis dafay wone lan lay wone ci shurutu laa ilaha illa Allah? Ni lan shart la? Al ixlaas. Waaw. Wa lam yaqulha lan nifaqan, waxul hadi al kalima lan nifaqan, comme al munafiqun lañ ko waxe. Waaw, ngir muccal seen deret, wax ko rek ngir muccal seen deret ak muccal seen alal. المعنى الإجمالي للحديث أن رسول صلى الله عليه وسلم يخبر خبرا مؤكدا أن من تلفظ بكلمة لا إله إلا الله قاصدا ما تدل عليه من الإخلاص ونفي الشرك، عاملا بذلك ظاهرا وباطنا، ومات على تلك الحال، لم تمسه النار يوم القيامة. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare xabar bu ñu feddali ni Képp ku baatal wax laa ilaha illa Allah, mu jublu ci la nga xamante ne baat bi da koy tettale ci ixlaas, ci ixlaas, ci sellal, wa nafi shirk ak dàkk bokkaale, mu jëfee tamit lan loolu ci biiram ak biteem yépp, mu daldi faatu ci anam boobu, safara du ko laal ëllëg yowm alqiyama. Munasabatu alxadis lil baab anna fihi dalalatan waadixa ala fadli tawxid. Naam, xadis bi lu muy tettale, tettale bu muy wone ngëneel bi nekk ci tawxid dafa leer. Waaw, dafa leer ni safara du ko laal. Waaw, xaraamal na ci moom aljanna, xaraamal na ci moom lan? Safara. Wa annahu yujibu liman maata alayhi lan? Annajaat min annaar wa takfir alsayiat. Dafay waral ba léegi ci jëmm jooju faatu ci loolu, mu mucc ci safara, waaye tamit ñu baal ko ay bàkkaaram, faral ko ay bàkkaaram. Ma yustafaadu min alxadis, li si jiitu mooy fadlu tawxid wa annahu yunqidu min annaar wa yukaffiru alxataaya. Comme nuñ ko rombee woon sànq ba léegi. Waaw, dafay muccal doomu aadama ci safara, di ko faral ay bàkkaar, ay ñaawteef. Wa annahu la yakfi fi l iman an nutq min gayri itiqaad al qalb ka xaali al munafiqin. Waaw, du doy nag lan ci gëm, ci tawxid, lan an nutq, wax ci làmmiñ dong, min gayri lan itiqaad al qalb, bu àndut ak lan la nga wax nga fas ko sa biir, nga fas ko sa biir xol. Ngir loolu bu amut rek, melokaanu kan la? Naafiq. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu lan, yashhadu lan, inna almunafiqina la kaadibun. Waaw, la kaadibun. Ngir ñoom lan? Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Waaw. Wa annahu la yakfi fi l iman lan? Al itiqaad min gayri nutqin ka xaal lan? Aljaxidin. Du doy tamit lan ci iman lan? Gëm kese ci lu dul nga koy ngëm boobu nga wax ko sa làmmiñ, ci ku ko mën wax, ci ku ko mën wax ci làmmiñam. Waaw. Mel ni ña nga xamante ne ñoom du ñoo, maanaam du ñoo weddi bañ lan wax lan seede yu mel ni. Taxrimu naar ala ahli tawxid alkaamil kama sabaq, comme ni ñu koy waxoon sànq. Araamal bi ñu araamal safara ala ahli tawxid alkaamil, maanaam loolu taxrim lan la? Taxrim duxul, maanaam duñ fa dugg mukk abadan. An al amal laa yanfau illa ida kaana xaalisan li wajhi llah, sawaaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni benn jëf nag du jëriñ doomu aadama lu dul jëf jooju dafa nekk lan? Borom da ko, dafa nekk lu sell ngir Yàlla, nekk tamit lu jub, dëppoog sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ci manqué ci ñaari charte yi, jëf jooju nekkatul lu ñuy nangu. Waaw, moo tax la ñenn ñi di wax, ah, Yàlla rek a xam jëf bu baax. Ah, déedéet. Waaw, jëf bu baax ak jëf bu ñuy nangu ak jëf bu ñuy fay ak jëf bu ñuy fay, loolu bokkut. Am nga sañ-sañ jëf sa jëf, mais sama jëf ji lan? Wér na. Waaw, wér na. Amma fay nga yaakaar Yàlla fay la sa jëf, amma fay nga yaakaar Yàlla lan fay la sa jëf jooju. Waaw, waaw. Da ngay ñëw ma te ma du ñuy ñëw léegi-léegi julli gee, ñu jàpp imaam ñëw ñu julli gee, allahu akbar ba asalaamaaleykum, du ñuy baam seen julli bi gee bi ak est-ce que duñ koy baamtu? Ah, wér na, wér na. Liñ Yàlla digal la, defee nañ ko comme ni yonent bi jàngale, ñu yaakaar Yàlla fay na.
Amma bu ñu waxoon tey jii tey daa la ñu daje fële dëkk sangam, dëkk sangam, ñu jéggi pont, jéggi pont, dëkk sangam, julli fa ñaari rakk yoor yoor bés sangam. Ah, yaa rek xam ngay wax foofu. Déedéet, loolu baatil. Jëf boobu neen la, baaxul. Jëf boobu sonn da sonn rek, doo ci am dara. Da nga paas dem jéggi pont, ah, jéggi pont ba, ah, da nga ngeen dajalew foofu yoor yoor, julli seeni rakk, dara. Waaw, parce que loolu bidaa la ci diine, loolu lu ñu sos la ci diine, Yàlla du ko nangu. Waaw, maanaam jëf Yàlla du ko nangu lu dul mu sell, mu dëppoo ak sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, amaa ñu daje fii def lii, ñu daje fii zikër fii, ñu daje fii nangam bi, déedéet. Da ngay dog lu jëf ji baaxul, parce que kenn diglu la ko, kenn sant la ko. Buñ la ko santee tamit, jamono bi nga gëstoo tamit ba lan, ba jëf yi ñu dal koy sant tamit, defee ko comme ni ko yonent bi defee. Ci loolu la borom di wax ñu ne yawmal qiyaam ñaari question dong moo fay am. Question yëpp ci ñaari lay wëndaalu: lan? Limaada ak kayfa. Limaada, laaj yëpp lii kese la: limaada, kayfa. Limaada ixlaas, ah, lan moo tax nga doon jëf? Kan moo tax nga doon jëf? Lima, kayfa, noo ko doon jëfe? Limaada ixlaas, ndax sell na ngir Yàlla. Kayfa, ndax dëppoo nag ak lan sunna yonent bi alayhi. Jëf yépp nag, naka, lan moo tax? Naka, lan moo tax? Waaw. Anna man qaala laa ilaha illa Allah wa huwa yad'u gayra Allah lam tanfa'hu ka xaali ubaadi alqubur alyawm, yaquluuna laa ilaha illa Allah wa hum yad'uuna almawta yataqarrabuuna ilayhim. Saadisan, mu ne képp ku wax laa ilaha illa Allah yad'u gayra Allah. Waaw, mu ngi wax laa ilaha illa Allah, di ñaan keneen ku Yàlla moo doon ñaan Yàlla. Waaw, mel ni ñuy jaamu lan? Bàmmeel jamono ji. Waaw, mu ngi wax laa ilaha illa Allah, mu ngi dem ci qubuur yi di ñaan. Waaw, mu ngi dem ci bàmmeel yi di ñaan ñi tëdd ci bàmmeel yi. Boo amee soxla, jomb na julli ñaari ràkk, ñëw ci jàkk Yàlla yi, jàkk, ñëw ci jàkk yi, tàllal ay loxoom ñaan Yàlla, jomb na lool, xeeb na lool, wóoluwul lool, wóolu ko, wóolu la. Lu mu wóolu mooy mu daal di paas da ay kilomètres kilomètres, ñëw ba sukk ci benn xabru koo xamante ne faat na bu yàgg, nga koy di si soxla. Loolu la gën a wóolu, xolam foofu la gën dale. Man qaala laa ilaha illa Allah yad'u gayra Allah, muy ñaan keneen ku dee lu mu waroon ñaan Yàlla, kooku li mu wax du ko jëriñ. Ngir lan? Al ixlaas lan la? Charte la ba léegi lan ci lan? Ci laa ilaha illa Allah. Waaw, loolu mooy lan? Mooy fa man qaala laa ilaha illa Allah wa lam yatruki shirk, ah, képp kuy wax laa ilaha illa Allah wa lam yatruki shirk, bàyyiwul shirk, lam tanfa'uhu hadihi al kalima. Baat bi du ko jëriñ. Na takk micro di fanaanee wax ba fajar. Léeg-léeg ñu julli, léeg-léeg ñu ñuy julli fajar ba ñibbi seen kër ñuy wax laa ilaha illa Allah. Danga ko wax ba sonn, du la jëriñ, parce que la ngay wax, la ngay fanaanoo di wax, am na lu mu la tey yow bàyyi boo ko ba léegi. Ah, la ngay fanaanoo di wax, di takk sa micro di wax, am na lu mu la tere, lu mu la tere yow nangoo koo bàyyi ba léegi. Baat bi ngay fanaanoo di wax guddi yëpp, am na lu mu la digal, am na lu mu lay digal, lu mu la digal noonu nangoo koo def ba léegi. Waaw, du la jëriñ, du jëriñ borom. Bi ci mujj mooy isbaat lan? Isbaatul wajh lillah taala ala ma yaliqu bi jalaalihi wa azamatihi. Saxalal Yàlla lan azza wa jalla lan? Kanam. Saxalal Yàlla kanam, waaye kanam nag bu yell lan ak lan? Ak màggaayam. Kanam bu yell ak màggaayam. Waaw, doo wax kanamam comme suñu kanam la mel.
Déedéet. Wala comme nangam bii la mel. Doo wax tamit lan ni amut lan, amut lan, amut kanam. Déedéet. Waaw, ahlu sunna du ñuy saxalal Yàlla al wajh ci anam bu yell ak kan ak màggaay. Du ñu laajte, du ñu wax amut kanam benn, du ñu wax amut kanam, du ñu wax tamit ni lan ni kanam la waaye du kanam, leneen la, leneen la. Du ñu wax lan naka la kanam bi, naka la mel, nii la mel. Waaye tamit du ñu laajte tamit lan kanam bi nu mu mel. Waaw, li ñuy wax rek mooy lan la Imam Malik waxoon, kii waxoon Yàlla dafa féetee kaw arsh, naka la féetee kaw arsh? Waaw, al istiwaau lan maalum, ah, al wajhu lan, ah, maalum. Waaw, al kayf lan majhul, al kayf wajh lan majhul. Waaw, su'aal ci loolu bid'a, laajte tamit lan al wajh, laajte ko tamit lan la bid'a. Kon mën na ñëm fii. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.